الحوادث ذو صوابط، فهل ترى.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek maa ngi leen di boole nuyoo bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi. Di ñaan li nuyoo bi làmboo, yal na Yàlla dëgg ci, làmbale ci seeni mbir, làmbaale ci suñuy mbir, làmbal ci mbiri mbooleem jullit ñi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi. Yàlla xam na nañ fa nekkee, moom ma leen fa nekkal. Di ñaan ñi nuyoo bi fekk ci jàmm, fekk leen ci teraanga, fekk leen ci xéewal ak ci wërsëg ak ci wér. Yàlla na yokk te Yàlla ci mbaaxam tamit mu saxal ko. Ñi mu fekk ci safaan ba, moo xam nattu gu leen mun di dal, yàlla na Yàlla teggi nattu ga, jeexal ko tàkk, delloo leen ci jàmm ju lëw ju yaatu jooja nga xam ne ñépp xaj nañ ci. Yàlla defal ñu jàmm ñun ñépp ba ñu mujj mucc, ba ñu bokk mucc ci lu ñu tuddee ak jaamaarloo. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko. Yàlla na Yàlla boole defal ñu ko ci barkeeb Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. May ñëw nag di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yi passé, ma junjaloon la ko ci wàllu nit mi nga xam ne Yàlla dafa pare ngir defaral ko, waaye parewut ngir defaroo ko. Ba ne maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imuni. Lu tax mu ne inna Allaha huwa razaqu dul quwwatil matin. Yàlla moomu nag bi mu paree ngir defaral nit ki, waaye parewut ngir defaroo ko, mu yëg ne nit ki nag li ko mën a defaral, li ko mën a defar, benn buntu dong la, muy lislaam. Ba tax na nag Yàlla jaarale ko ca buntu booba, rëdd yoon wa teg ko ci. Looloo tax nag mu jaar ak nit fa mu jaar ak nit ci aju yoo xamee na nii lu jara bàyyi xel la. Moo tax ku jug ne dafa laa bëgg a defaral te jaareewut ko ci lislaam, bul sonn, kooka dafa pare ngir defaroora rek. Waaye ki mën a defar nit ki mooy Yàlla. Fi mu rëdd ne fa la nit ki defaroo tamit fenn rek la, muy islaam. Moo tax nag Yàlla yëkkati ay àq ndeysaanam di ko jox nit ki, te fekk na maanaam nit ki sax booba juddoogul, fàggul ko loo xam ne mënalut ko boppam. Te Fàggu yooya bokkoon na ca tànnal ko ay waajur ci wàllu waajur wu góor ak wu jigéen. Loola kenn mun koo tànnal sa bopp. Bam la ko tànnalee tamit, mu tànnal la wan yoon la ñuy jaar ba boole leen ñoom ñaar ñooña. Alquran ñëw di ko jàngale, yonentu bi ñëw farañ fànce ko, sallallahu alayhi wa sallama. Yooyu yëpp mu ñëw jàngale ko. Nga ju maanaam ñi takk sëy ba, téere bi Yàlla takk ko, yonentu bi Yàlla jàngale ko, yonentu bi ñëw jàngal la vaccination ya, ci baat yan ngay war a jàng door a mën a wéet ak sa soxna. Soxna soo sa gannaaw bi wéet amee, ëmb ba màndargaw, jigéen ngi wannu lor, mu lay wax loo koy jàngal yépp, di ko yéene xale bi nga xam ne moo nekk ci biir. Mu juddu, xale bi mënul dara, mun la tànnal ko tur wu baax, dana jeexital. Yooya ñëw, noddu taxaw, liqaam taxaw, dàq seytaane taxaw. Nga continuer tamit ca noona yaag moom ca àqi xale bi, gannaaw ko tànnal ko tur ak rendil ko gàttak, di ko teeteeg ba mu am 7 at, nga digal ko julleeg, jàngal ko téeréeb Yàlla beeg, ba muy mësooree nga jox ko liggéeya boppam bu mën a yoree boppam, fekk tàggatoon nga ko ca ak naka lay mën a jaaree ba mën a am soxna. Moom tamit liñ ko defal mu mën koo defal ay doomam. Yooyu yëpp nag bu amee kenn ku nekk defal ko sa doom, su boobaa société bi dana jàkk. Li ñuy bëgg tamit di ko dàkk, ñun ñëpp danañ ko mën a jam. Kon lii lislaam dong dong moo ko mënal nit ki, waaye amul lenn lu ko ko mën a mënal lu dul lislaam. Kon lislaam moomu lu jara bàyyi xel la, lislaam moomu lu jara toppatoo la, lislaam moomu lu jara topp la. Looloo waral lislaam ci boppam bi muy ñëw mu tànnal nit ki li ma la waxoon noonu, muy soxna. Takk soxna nag ci shariatul islaamiya dafa am ay xaaj. Dafa am ci xaaj yoo xam ne takk soxna ci boppam farata la ci ñoom, bu ñu amul soxna dañuy am bàkkaar. Am ci nit ñi ñoo xam ne takk soxna dafa xaraam ci ñoom, ñoom daal nañuy takkalaate wala ñuy gunge kuy takki, waaye bis bu ñu amee jabar am nañ bàkkaar. Am ci ñoo xam ne takk soxna dafa nekk lu ñu sopp. Lu ñu sopp nag, fu ñu ko waxee ci ulamaawu usul, mooy loo xam ne boo ko defee ñi bindal la yool, waaye soo ko bàyyi woon tamit doo ci am benn bàkkaar. Am ci ñoo xam ne takk soxna maanaam dañ koo sib, buñ ko bàyyi woon rek am ca yool, waaye buñ ko defee tamit duñ ca am bàkkaar. Am ci ñoo xam ne nag takk soxna ci boppam maanaam dafa nekk loo xam ne dafa dagan ci ñoom. Lu dagan nag fu ñu ko waxee mooy lu làmboo ñaari anam, nga xam ne def ga ak bàyyi ga ñoo yem àtte. Yooyu maanaam ci la takk soxna di séddaniku. Su boobaa nag yow mi may déglu, yaay mën a xam juróom ñii mën na ma tudd, yow kan nga ci.
Ndax balil insaanu ala nafsihi basira, nit ku nekk moo gën a xam boppam. Waaye man mi koy wax nag du ma mën a xam yow ci nga bokkam bokkoo ci. Waaye yow ci sa bopp nag yaay mën a taxaw fëgg sa dënn su ma farañ fàncee juróom ñi, nga mën a taxaw ne man mii nag ci ñii laa bokk. Boo bokkee ki ñi xaraamoon waruñoo takk soxna, takk soxna, nga taxaw ne man kat ndeke def naa erreur bu mag a mag, dama waroon na takkalaate rek wala ma gunge kuy takk, waaye waruma woon a takk. Soo bokkee ci ñi nga xam ne dañoo war a takk soxna, farata la ci ñoom, te amuloo soxna, nga ne man kan maa ngi ci bàkkaar bu rëy rëy, nuur ci Yàlla bu ma ci dee, ndax bu ma ci dee xaw ma fu ma jëm. Nga gaaw góorgóorlu nag fexe ba wuti soxna. Soo bokkee ci ñu ñu sib, nga mën a àtte sa bopp. Soo bokkee ci ñi nga xam ne tamit walillahi alhamdu wa shukuru dañ koo sopp, nga mën a xam tamit fan ngay taxawee. Kon boo ma dégloo, ma farañ fànceel la juróom yooyu. Yow mi may déglu nag nga mën a fëgg sa dënn, wane ne man ci ñii laa bokk. Xaaj bu njëkk bi nga xam ne takk soxna farata la ci ñoom mooy bépp góor goo xam ne Yàlla may na la lu ñuy tuddee baatu, mooy mën ngaa dëkkal, mën ngaa dëkkoo, bu feebaree mën ngaa faj. Te nag boo takkul soxna mënuloo téye sa bopp. Wóor na la ne boo takkul soxna da nga moy ak jigéen ñoo takkut ñi, te lii ngay takk yaakaar nga ca doom wala yaakaaruloo ko sax. Yow daal takk soxna farata la ci yow ngir nga mën a fegu. Ndax nag lislaam diine la joo xam ne dafay xiirtal nit ñi ci fegu. Kon kooku mooy koo xam ne takk soxna farata la ci moom. Kooku la yonent bi doon junj ne: yaa ma'shara shabaab, man istataa minkumul baata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wijaun. Yonent bi ne: yee yéen sama waxambaaneew xeet wi, képp koo xam ne Yàlla dogal naa mu mën a dëkkal, mën a dëkkoo, mën a woddu, bu feebaree mu faj, te wóor na ko ne bu takkut dana moy, demal nga takki soxna, ndax kat mooy tax sa bët bi mën a gëmm ci xool lu mu warutoon a xool, waaye mooy tax tamit sa awra gën a ñoŋewu ba du moy. Soo demee nag yii yépp dajee ci yow, man ngaa dëkkoo, waaye nag mënoo dëkkal, mënoo wodd, mënoo faj. Mu ne kon demal nga taxoo koor, ndax loolu day tàpp bànneex. Kon xaaj bu njëkk baa ngoog nga xam ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na leen, nga xam ne takk soxna farat la ci ñoom. Ñaareelu xaaj bi mooy koo xam ne takk soxna dafa xaraam ci moom. Mooy koo xam ne ñaari xaaj la: mënta dëkkal, mën a dëkkoo, mënta dëkkoo, bu feebaree du faj, walillahi alhamdu wa shukuru, bu raflee du woddu. Kooka muy takk soxna di ko lor, di ko lor ke ñàkk dëkkoo ga, di ko lor ke ñàkk dëkkal ga, di ko lor ke ñàkk faj ga, di ko lor ke ñàkk woddu ga, ko daya kooka boo lëgee lu mu am ci topp Yàlla, bu taxawee ci kanam Yàlla dana ko fayee àq ya ca soxna ya. Su boobaa kon day dugg ci atadruuna mal mufallas, ndax xam ngeen ku ñu sisir? Saxaaba yu ne ko déedéet. Mu ne ku ñu sisir mooy koo xam ne andi na wu yiw wu ko war a mën a yóbbu aljana, waaye saaga na kii, xas na kii, lekk na xalu jàmbur, yore na àq kii. Soo lëggee nag ñi jël aw yiwam fayee ko ba mu jeex, bu jeexee te yooye jeexut, ñi jël lu boni gaa yi këppal ko ko.
Yow nag boo fi nekkee takk soxna, dëkkoo, dëkkaloo, wodduloo, fajuloo, wala dëkkoo dong nga man, waaye mënoo dëkkal, mënoo wodd, mënoo faj. Su boobaa nag bu yowmal qiyaamee dana waral seen sa soxna sa rekk daw. Dal àq dépense ya, àqi ordonnance ya, àqi koddaay ya. Su boobaa nag bu ñu jëlee sa lu baax li fayee ko ko, su jeexee te jeexaluloo, ñu jël lu bonom la këppal la ko, dem safara da lay yomb. Kon kuy dajeewut ci yow, yonentu bi nee na taqooxal koor, mooy genn wàllu xadis bi: fa man lam yastati fa alayhi bi sawmi fa innahu lahu wijaun. Mu ne kon demal nga taqoo koor. Xam naa du ñàkk ñu bari ñu may déglu, danañ am ñu ne: ah, man de boo moy tuut sama waa gi ki ñooña la bokk, man mii de sama waa ji ordonnance yi, man de sama waa ji dépense bi, man de sama waa ji koddaay gi, man de sama waa ji àqi dëkkal gi, dëkkoo gi demeet yooye moom du mën a du jeex. Waaye ña may déglu di dund loola ñoo ko mën a xam, waaye man mii duma ko xam, ndax nit ku ne moo gën a xam boppam. Ñetteelu xaaj bi nag mooy koo xam ne takk soxna moom ci boppam sopp nañ ko, mooy Yàlla dogal na mën naa dëkkal, mën na dëkkoo, bu feebaree dana faj, bu raflee dana woddu, te lii muy takk yaakaar na ci doom, te wóor na ko ne bu takkutoon soxna tamit du moy mukk, dignitéem xamal na ko ne du moy, mënu ko. Kooka nag takk soxna sopp nañ ko ci moom, ndax mu bokk ca ñay yokku xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mi daan wax ne: tazawwajul waduudal walud fa inni mukaathirun bikumul umama yawmal qiyaama. Takk leen jigéen goo xam ne ku bëri cofeel la ci yéen. Takk leen jigéen goo xam ne yaakaar ngeen ci moom am doom, xam ngeen ko ci wàllu meenam ak ci wàllu gañoom, ndax man bu yowmal qiyaamee damay puukare wanteeg yeneen yonantu yi ci xeet yu bëri. Tax lislaam diine xeet wu bëri la. Danaa ñëw ci wàllu planning familial ak nañ koy waxee, ak ni yonantu bi bëggee bëri ak bëri lool nekk mbuubit na xam ne tekki woo dara. Bëri bëri gi am na waaye tekki nekkut fa. Maanaam daal lu ñuy wax ne quantité mi ngi fi waaye qualité amu fi, wala maanaam qualité bu àndut ak quantité. Yooyu yëpp bu ñëwee ca àtte booba danañu ca wax. Waaye lu ci mun di am daal, koo xam ne boo takkutoon doo mooy, te li ngay takk yaakaar nga ci doom, te boo takkee du la, boo takkutoon doo mooy, te boo takkee li ngay takk yaakaar nga ci doom, te du teree mën ngaa dëkkal, mën a dëkkoo, mën a woddu, mën a faj. Su boobaa bëgg nañ nga takk ngir yokku xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi doon wax ne: tazawwajul wadudal walud fa inni mukaathirun bikumul umama yawmal qiyaama. Ñaareel bi nag muy ñeenteel bi, koo xam ne dañ koo sib, mi ngi takk de, te moom bu takkutoon timit du moy, te bu takkee yaakaarut ca doom ca la muy takk, te bu takkee dana mënta mucc ci ameel soxna sa ay xàq, moo xam xàqi dëkkal la, xàqi dëkkoo la, xàqi faj laak àqi maanaam koddaay la, wala sax dana ko yàqal lenn ci ay jaamu Yàlla, lu mel ni jàngal Quran wala naafila guddeeg wala koor ak yeneen yu ca aju ci kooru gàtta nga ya. Kooka daal sib nañ ci moom mu takk soxna. Ba tax na daal bu bàyyi woon moom mooy gën, waaye bu takkee tamit nag kenn du ko ca bindal bàkkaar. Kon wax naa la ñeent ñi, mu des juróomeel bi, kim dagan. Ki mu dagan daal mooy koo xam ne mën naa dëkkal, mën a woddu, mën a faj, waaye nag mënta dëkkoo. Mu dem uti koo xam ne tamit bañut, maanaam bu dëkkoo wut ak góor tamit du ko lor. Ma mi ngi mel daal mi ngi nekk kuñ mënta dëkkoo, waaye bëgg na daal moom fu mën a nekk rek mën a suturaal boppam bañ xam ne am na soxna. Moom tamit kële bëgg naa suturaal boppam bañ xam ne am na jëkkër, waaye terewut nag Yàlla nga koy dimbale ci seen ànd googa, ma ngi koy dimbale ci lañ dëppoo ca loola, ca wàllu dëkkal gaag, woddu gaag, faj gaag la ca aju. Waaye ñoom wóor na leen ne ñoom ñaar ñii ñëpp buñ takkutoon, buñ àndutoon tamit duñ moy, ndax Yàlla dogal na mënuñoo ànd, waaye lii dañ caa jublu suturaal seen bopp. Su boobaa loola dagan na ci ñoom ñaar ñi àndale leen, kenn ku ci nekk suturaal sa bopp, ñuy ànd, kenn ku ne foog na ña nga ca dara, te fekk na maanaam dara nekkut fa. Loola mooy lu dagan. Buñ ko bàyyi woon tamit dara newu ca, buñ ko defee tamit dara newu ca. Wala rasul la ñu wax lu dagan mooy loo xam ne def ga ak bàyyi ga ñoom ñaar ñëpp maanaam ñoo yem. Su ko defee kon nag juróom ñaangoog, yow mi may déglu yaa xam nag juróom ñii kan nga ci. Waaye boo bokkee ñi nga xam ne dañoo war a takki, takk jabar nekk farata ki ñoom, demal nga takki, li ko may nga am bàkkaar. Soo bokkee si ñi nga xam ne takk soxna ci boppam dañ koo sopp ci ñoom, demal nga takki, nga yokk xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Su fekkee da ngaa bokk si ñi nga xam ne takk soxna dañ koo sib ci ñoom, ba tey demal nga takki. Su bokkee si ñi nga xam ne tamit takk soxna dafa dagan ci ñoom, su boobaa tamit demal nga takki. Su fekkee nag da ngaa bokk si nga xam ne takk soxna dafa xaraam ci ñoom nag, demal nga muñ, takkoo koor, tey ñaan Yàlla, nangoo liggéey ba Yàlla ubbi bunt yi nga xam ne soo yoree soxna da nga ko mën a yore. Ndax soxna tamit nag kenn du ko yore ci loxoy neen. Waaye nag juróom ñii koo ca doon rek, yow yaa koy xam, nga mën a dem nag seeti kan nga ci, ndax nga mën a dem taxawee ji loola ban nga ci. Ndax kat juróom ñii nag ci saxaaba yi su ma la ko doon farañ fànceel, damay wax la ñi nga xam ne takk soxna dafa waroon ci ñoom nekk farata, buñ ko defura dañuy am bàkkaar. Ñooña Ibnu Abbas ca la bokkoon, ba dafa daan wax ne: "Inni la axtaaju ila nisaayi kama axtaaju ila taami wa sharaabi." Man daal danay xaajoo jëm ci soxna yi comme ni may xaajoo jëm ci lekk yi ak ci naan yi. Comme mën na dëkkal, mën a dëkkoo, mën a faj, mën a woddu. Looloo waraloon moom Ibnu Abbas mu takkoon ay soxna. Ñaareel bi, ñi nga xam ne dañ koo soxla, Omar ibnul Xataab ci la bokkoon. Dafa daan wax ne: "Man mii de sama dignité xamee naa ci du ma moy mukk, xelaatuma ko ak jigéen goo xam ne takkuma ko. Su ma takkutoon soxna sax de du ma moy." Mu ñu ne ko nag: "Kon sa soxna yi ngay takk, loo ko jublu?" Mu ne: "Bëgg a dëggal rek la yonantu bi ne woon: tazawwajul wadudal walud fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyaama. Waaye su ma takkutoon tamit nag du ma moy mukk. Loolu xam naa ko ci sama bopp ak ci sama dignité ak ci sama fulla." Su ko defee kon nag, soo bokkee ca ñeent ña, demal nga takki. Soo bokkee ca juróomeel ba, demal nga muñ di ñaan Yàlla ba Yàlla ubbi bunt ya. Wala yastafifi lazina laa yajiduuna nikaahan xataa yughniyahumullahu min fadlihi. Yow ca booba ngay bokk. Ñi nga xam ne daal seen loxo jotul seen gannaaw, bu ñu takkee soxna duñ ko mën a dëkkal, duñu mën a woddu, duñu mën a faj, duñu lañu ya ci aju duñ ko mën a taxawee, dëkkoo dong lañ man. Su boobaa maanaam Yàlla ne nañ góorgóorlu ci fegu. Bokk na liy dimbal nit nag ci fegu, takkoo woor, di ñaan ba Yàlla ubbi buntu ya, nga door di mën a dem di takk. Takk nag baax na, ndax mooy tax nga am looy tekki ci xeet wi. Waaye bu fekkee ne tey góor nga nii mat a takk soxna te takkuloo, sarta nga bokk ci ñeent ñi kenn, kon daal kenn xamul looy tekki rek ci xeet wi. Xanaa ñu tuddee la rek góor gu rafle. Rafle piir daal maanaam mooy ñàkk soxna. Moo tax daal bu ñuy wax rafle, nekkul ñàkk yére, rafle nekkul ñàkk oto, rafle nekkul ñàkk xaalis, waaye nag rafle piir mooy maanaam ñàkk soxna. Lu koy waral mooy Alquran a ko dëggal, dafa wan ne soxna yi koddaay lañ. Moo tax ku la ci ëppale moo la ëpp ay koddaay. Ki am ñaar am na ay ñaari koddaay, ki am ñett noona, ki am ñeent. Ku la ci ëppale rek moo la ëppi koddaay. Waaye nag boo demee ba amoo ca kenn, amoo ca benn, amoo benn soxna, mooy tekki ne kon yow amee woo benn koddaay. Ku amul benn koddaay nag mooy ku rafle. Moo tax Alquran ne: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Kon rafle góor mooy ñàkk soxna, waaye rafle jigéen dëgg-dëgg mooy tamit maanaam ñàkk jëkkër. Ñaareel bi tamit, soxna yi ñàkk leen mooy ñàkk Maanaam mooy ñàkk tool. Lislaam dafa wane ne soxna yi ñooy tool yi. Su boobaa nag li muy teg kon, képp koo xam ne amoo fooy xëy, dëgg-dëgg ñàkkam xëy daal, dañoo bëgg gouvernement bi utal ñu liggéey ak nangam ak nangam, ñàkk xëy piir daal mooy ñàkk soxna. Ndax boo ko xasee ñàkk rek amatuloo tool yooyu war a xëy. Ndax Alquran dafa ne woon soxna yi seeni tool lañ, maanaam nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anne shi'tum. Kon daal boo ñàkkee soxna te mat koo mën a am, man ko bokk ca ñeent ña, li muy tekki mooy amatuloo xëy. Ñaareel bi tamit rafle nga, amatuloo koddaay. Yow soxna si may dégg tamit nag, yow tamit boo ñàkkee jëkkër mat koo am, walillahi alhamdu wa shukru, su boobaa tamit ñàkk nga am xëy piir, waaye tamit ñàkk nga koddaay. Waaye lii tamit ma waxoon ni mu valable ci góor ñi ca juróomi attaya, ni la valable tamit ca jigéen ña. Am na ki jigéen ñi, jigéen ñoo xam ne am jëkkër dafa xaraam ci ñoom. Ñoom daal nañu fekkee fu ñuy takkalee rek, waaye ñoom bu ñu leen takkee dañuy am bàkkaar. Am ci ñoo xam ne am jëkkër farata la ki ñoom, bu ñu amul jëkkër dañuy am bàkkaar. Am ci ñoo xam ne dañ koo sopp, am ci ñoo xam ne dañ koo sib, am ci ñoo xam ne dafa dagan ci ñoom. Bépp jigéen goo xam ne maanaam yow ci sa bopp boo amutoon jëkkër tamit doo mooy Yàlla mukk, xam nga ko ci sa bopp. Te boo demee sëy pare woo ngir matal àqi jëkkër ja ca juróom-ñaari sarta ya, yooyu yëpp bàyyiwuloo xel matal ca dara, wala sax maanaam bàyyiwuloo ko xel, kooka nag moom am jëkkër dafay xaraam ci yow. Ndax su boobaa boo amee jëkkër, lépp loo am ci jaamu Yàlla, bu yowmal qiyaamee bu ngeen dajee ca péncam ma, bu la fayee koo àq ya, da ngay mujj jeexal. Bu yooya jeexee te jeexul, ñi këppale lu bonam, nga dem safara. Moo tax benn jigéen amoon na genn góor gu ko mos a bëgg ki jamono yonantu bi, di benn saxaabiyatu boo xam ne benn saxaabiyu moo ko bëggoon. Mu ñëw ci yonantu bi ne ko: "Dama bëgg nga gaaral ma lan mooy àqi jëkkër ci jabar ak lan mooy àqi jabar ci jëkkëram." Yonantu bi wan ko ne ko daal ci gàttal, ba mu ko ko tënkalee ba mu jeex, mu ko koy tënkal ne ko: "Sa jëkkër ji bu yaramam bi yëpp nekkoon dëtt, nga commencé ci cat weya ba ca cat kawar ga di ko mar, taxul nga matal àq ya." Ca saasa la ne kon yonantu bi: "Li ma lay xamal, man du ma sëyi mukk." Taxut ñu ne yonantu bi wax ko dara. Kon bépp jigéen gu parewul ngir matal àqi jëkkër, te danaa ki ñëw juróom-ñaari ponk ya, juróom-ñaari kon sarta ya, su boobaa maanaam nga ne yaa ngay dem di sëyi, da ngay yokk sa bopp bàkkaar, dafay xaraam ci yow. Bépp jigéen goo xam ne wóor na ne la boo amul jëkkër da nga moy, te boo demee sëyi pare nga ngir matal àq ya, wala da nga góorgóorlu la nga ca man nga def ko ca, la ca des nga mottali kooko, ñaan Yàlla ak baalu àq, kooka moom takk nga. Boo gisee guru guñ la may, demal nga sëyi, ndax yow boo sëyiwut da ngay am bàkkaar. Bépp jigéen goo xam ne nag boo sëyutoon tamit doo moy, te ki ngay sëy ak yaakaaruloo ca doom, te pare nga ngir matal àq ya, wala lañ ca man danga ko ca def, la ca des nga mottali kooko baalu àq, te la ngay def sëy ba yaakaar nga ca doom, kon demal nga sëy, sopp nañ ko ci yow, ndax nga bokk ki ña ñu yokkee xeetu yonantu bi ci ñoom. Koo xam ne tamit boo sëyutoon doo am benn, doo moy, te la ngay sëy yaakaaruloo ca doom, su boobaa yow te pare woo ngir matal àq ya, wala da nga ca mànkil, wala dana la yàqal sax boo ko matalee lenn ci say jaamu Yàlla ay guddi. Léeg-léeg jigéen toll foo xam dootul bëggati jëkkër, dafay bëgg rek wéet ak boromam, ndax bu ko amee jëkkër dana ko yàqal lu bari, te yaakaaratul doom ak yooya. Léeg-léeg jigéen toll ca, kooka moom bu koy nar a yàqal ak jaamu Yàllaam ci yenn ya, wala mu nar a gàddu yenn àq ya ca jëkkër ja, te parewut, te dootul amati doom, xam na ko, te mën naa muñ, kooka dañuy sib ci moom nag mu dem sëyi. Waaye jigéen goo xam ne mënuñoo ànd ak moom, mu bokk mu ànd ak góor goo xam ne tamit munta ànd ak moom, wala góor goo xam ne mën naa muñ donte la ànd ga, te maanaam dëkkal gaag, maanaam la ci aju ca faj gaag ya ci aju ña ngi koy taxawee ca lañ ca juboo, ñoo ngi ñi ànd suturaal leen seeni bopp, ndax doomu aadama dafa bëgg sutura, te ku sa sutura xawee ku nga dee. Loola tamit ñoom ñaar, ku jigéen gu mel noonu dagan na ñi takk ko, góor gu mel ni moom dana dagan tamit maanaam mu takk ko. Kon nag yow jigéen gi may déglu, yaa gën a xam juróom ñi ma wax kan nga ci, ndax ki war a sëyi nga wala déet, wala la yow kay ku warta sëyi nga am.
Wala ku ñu sopp ki nga, wala ku ñu sib ki nga, wala ku dagan ki nga, yaa ko gën a xamal sa bopp. Ndax ni ma ko waxee woon, maanaam ca góor googa. Waaye boo bokkee ca ñi war a sëyi ña, demal nga sëyi boo gisee guru. Boo bokkee ci ñu sopp ña, demal nga sëyi boo gisee guru. Boo bokkee ci ñu ñu sib ña, demal nga sëyi boo gisee guru. Boo bokkee ci ñu ñu dagan ña tamit, demal nga sëyi boo gisee guru. Ndax nga mucc ci rafle, ci hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waaye ndax nga mucc ci ñàkkam xëy, ci nisaaukum xarsun lakum fa atu xarsakum ane shi'tum. Waaye ndax tamit nga mucc ci, dañuy wax ne góor gu ne dafa am lu mu représenté, jigéen gu ne am lu mu représenté. Maanaam tey góor boo ko gisee dafa taxaw taxawaayu un, jigéen goo gis taxaw taxawaayu zéro. Mu mel ni nag bul bàkku ne un moo gën zéro, déedéet, moo ko fi bàyyi. Bul taxaw ne tamit zéro moo gën un. Ñoom ñaar kenn ku ne sans sa morom doo tekki dara. Muy tekki ne kon boo nekkee un kese, amuloo benn zéro bu la wéttali, yow mooy góor goo xam ne amuloo jabar la. Boobaa nag amul dara loo xam ne moom lañ wax ne moom nga mën a tekki ci li ñuy mën a wax. Waaye booy góor, jigéen goo xam ne tamit man ngaa denc, gis ñu la bëgg, gur yi yow day dàqee di taamu. Su boobaa benn zéro nga rek, zéro kese nag bu amul un bu ko jiitu di ko wéttale, li muy tekki mooy tekkiwu dara ci xeet wi. Waaye waxoon naa la ko, góor googa nag bu góorgóorloo ba nekk benn un, wéttali ko benn zéro, ba tey tamit nag jërul muy bàkku di tiitaru, mooy góor ak seen si jabar. Li muy tekki ci xeet wi daal mooy 10 francs rek la. Bu góorgóorloo ba indi beneen zéro tofal ko ci, dëgg nag mën naa bàkku, waaye bu mu nekk lool, 100 francs la. Bu indee beneen tofal ko ci muy ñett, kooka nag moom 1000 francs la, dana am lu bari lu mu war a mën a jënd. Waaye bu góorgóorloo ba indi beneen nag muy ñeent, mu tofal ko ci, 10 000 francs lay doon, benn un ak ñeenti zéro. Moo tax jëkkër moom benn dong lay doon, muy benn un bi rek. Waaye soxna yi ñoom mën nañ di limu ba ca ñeent. Bu matee ñeent nag muy ñeenti zéro, 10 000 francs la. Foofa la xaalis bi em, foofa la soxna yi em. Fankihu ma taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaa. Kenn mënul koo maanaam di ko jéggi. Naka noonu tamit fii ci suñu réew mi, kenn mënta gis benn un bu am juróomi zéro. Boobu xaalis nekkul kon ci réew mi, waaye kon benn un la rek ak ñeenti zéro muy 10 000 francs. Foofa la xaalis bi yem, foofa tamit la soxna yi yem. Kon maanaam atte yaa ngoog ci yow mi may déglu, yaa ma gën a xam juróom ñii kan nga ci. Yow mi góor, yaa ma gën a xam tabaarakallaahu juróom ñii kan nga ci. Yow mi nga xam ne tamit maanaam yaay jigéen. Xam naa nag boo ma toppee, incha allahu ëllëg ci waxtu wi ma sof ak yow loolu nga xam ne sos naa ko ak yow ci waxtaan yi passé, lépp rek aju ci wàllu sëy. Incha allahu ci waxtaan wi di ñëw lay doon. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.